Ahmed Aïdara du journaliste. Il faut que les gens ne prennent pas attention à ces personnes.
Yow nga invité Abou Diallo mu ñëw di ma saaga. Bougane Gueye Dany ak troisième jabaram bii amul wax ju ñaaw ju ci Abou Diallo waxul. Bàyyil di saaga papaay jàmbur yi, parce que mag mu réew nga.
Ahmed Aïdara di tontu ki nga xam ni moo di Abdou Diallo, di toog fële ca Sen TV di dal ki nga xam ni moo di Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara nag teg na ko ci àndam, kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ni moo di Ahmed Aïdara lan la wax ki nga xam ni moo di Abdou Diallo. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé, dinañ ñëwaat ak yéen.
Nga invité Abou Diallo mu ñëw di ma saaga, et puis dañuy invité ay nit ñu ñëw di saaga seeni confrères, rawatina koo xam ne yow presque c'est le sang qui vous lie. Duñ leen recadrer, bàyyi leen foofu noonu, kooku nekk fa di wax du n'importe quoi.
Ay ree yu sew de lañ lay cay tegal.
Di dugal ay ree yu sew. Yow nit koo xam ne yow Abou Diallo boo jógee di wax ne yow ab taalibe seex nga, mais taalibe seex dina saaga, taalibe seex dina fen, taalibe seex boo xam ne yow da nga jël kurus, yow on t'utilise, yow ñi nga actuellement ñi ngay faral yépp, yow yaa leen doon daggal suba ngoon guddeeg bëccëg. Bougane Gueye Dany ak troisième jabaram bii amul wax ju ñaaw ju ci Abou Diallo waxul. Barke Mouhamad, génneewaat leen vidéo yi, wax ju ñaaw. Yow su ma enregistré Badara Gadiaga, yow yaa ma fa yóbbu ne ma jëlal ma sama copain bi ngir yàlla seen jotaay. Yow su ma enregistré suñu yaay ja mère Garmi Fall, yàlla na yàlla yokk leeram xare ko àjjana, yow yaa ma fa yóbbu ne ma enregistré ma sama yaay ji waay, mooy présidente femme Idrissa Seck, yow yaa ma fa yóbbu. Ngay def pétition pour la libération de Khalifa Sall, saa yi doo ma jël rek ma ne la garaawul, kaay kaay ma jël la, parce que yow da nga may yóbbu ci nit ñi rek, yow da nga yow kaay comme ça nit ñi xam lii ngay dox pour ñu libérer Khalifa Sall, ma jëlaat la. Musuma toog ci rajo ba tudd Abou Diallo ci lu bon, mais yow à chaque fois quand tu ouvres ta bouche là, c'est pour m'insulter. Mais man lan laa la def Abou Diallo? Man defuma la dara lu dul rek ànduma ak Macky Sall nga may saaga, foo toog di ma xas. Mais ay chroniqueurs yoo xam ne yow dañ la jël yóbbu la des médias uniquement parce que gis nañ ne yow vous êtes contre le régime ak képp koo xam ne dafa contre le régime de Sonko et de Diomaye. Ñun duñ buruxlu, duñu cogg kenn. Fi ñu nekkoon a gën a neex fukki junni yu julli njool yoon, parce que Bougane Gueye Dany moom xam na weer wu dee bu jotaan ñaataa daan dugg sama poos, moom xam na ko, moom rek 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 salaire am bi jarul sama koy wax. Kuy sama directeur nekk foofu rek, yàlla ma yàlla jégal, maa la ëpp salaire. 8 millions moo ko te dee moom laa la encaissé. Demal nga laajte maire bi ak député bi, boo dajalee yéen ñaata la. Lu ñuy buruxlu ak kan la ñuy cogg? Nous ne sommes pas de ce genre. Boo jugee di wootewu naan Al Amin lii, Serigne Babacar Sy Mansour lee, yow ñooñu waratuñ la recevoir. Yow Abou Diallo, bàyyil di saaga papaay jàmbur yi, parce que mag mu réew nga, da nga réew, da nga réew te da nga xamadi. Tu es indiscipliné te maa la gën a xamadi, gën la réew. Problème mu juddu la, problème mu deret ak problème mu juddu nag day bloqué nit ñi. Non Ahmed, vraiment tey moom ni nga waxee famille bi moom kontaanuñu, parce que yow fi nga bokk, fi nga bokk, fi nga bokk. Boo seetloo benn affaire, xuloo Ahmed Aïdara yëpp tontu rek la, mais pour Ahmed Aïdara ñëw chargé nit, jamais. Man yenn sujet bu ñu ciy wax sax damay jeune, mais baadoola, baadoola ngay doon ba dee. Yow baadoola nga.
C'est bon, voilà.
Yow vrai vrai vrai, yow Abou Diallo, yow vrai baadoola nga.
C'est bon.
Te buñ dajee ci mbedd mi naa la duma.
Ah, ëpp naa de, baal ko ba deuxième tour soo sa jëlal.
Ça c'est
Yow quand on était là-bas ci kër naan di tey, mais yow amul waxtu ñaaw. Man xanaa xam am na ñoo xam ne dama leen doon enregistré ba pare, mais dama ne est-ce que Bougane Gueye Dany dina d'accord lii jàll?
D'accord. D'accord, honorable, c'est bon.
Est-ce que dina d'accord lii jàll? Comment tu peux yow jàpp Bougane Gueye Dany mu jël soxna, nga ne avant moo jël soxna wax ci wax ci ñaaw, parce que tout simplement ak di ko tuumaal, di tuumaal Bougane Gueye Dany ne day xeex taalibe Cheikh yi, ndax murit la, ndax taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo. Bougane Gueye Dany kurusu tijaan yi moo koy jeune, day xeex tijaan yi de, ndax rek benn problème bu ndaw bu amoon ak Iran Ndaw.
Nga dugg ci vie privée wax ko wax yi ñaaw. Yow tey nan nga mën a toogee foofu noonu? Man su ma neexee suba ma ñëw Zik FM toog wax ci micro bi pare génn dem ñibbi, parce que sama baat di poto defuma ko te waxuma fa. Buñ ma yorelul man yorelu ma leen. Ba may ñëw on était à la huitième place. Sama mbokk yëpp naan ma rajo bi musique rek lay def. Maa Pape Cheikh Diallo ñu nekk fa di doxal. Ma ñëw fekk fa gars yi ñuy def bulletin. Ma ne Mansour Lamine Gueye na def sport, ma def revue de presse. Maa jëlee journal bi 12h30 yóbbu ko 13h, parce que 12h30 lañ doon journal. Ma ne Bougane Gueye Dany grand, il faut aller à la concurrence. Gars yi 8h la ñuy def, 13h nañ leen dem. Sur du 13h lay def, Walf 13h, RFM 13h. Pourquoi man ma ñëw fii ci kër gi fekk leen yéen ngeen di def 12h30, concurrence bi ngeen di daw. Mag gàddu rajo bi barke Mouhamad yóbbu ko 13h. Jaaral Sandaga. Moustapha Guirassy mii tey nekk ministre éducation nationale, man maa dem ba bureau beneen bi maag Bougane ñoo ànd pour ñu wuti licence su Sen TV. Guirassy fu ma gis danaan ma licence bi de yow ñi ko dox ci nga bokk.
D'accord.
Waxuma ne maa ko wut de, waxuma ko. Fu Bougane Gueye Dany demee convoqué coowu Casamance ba muy dig fu mu mënti ne, Ahmed Aïdara daw na ministère intérieur dig fu ne maa nga fay téléphoné. Li may wax nii Bougane xam na ko bu baax. Moo tax man ak moom dañoo dem ba mujj gi séqatuñu ay affaire weer wu dee. Teraanga bu ne j'avoue que ne defaral na ma ko. Attention, mais ngëm-ngëmu politique tax ma ne non du ma ko def. Musuñu bokk gis-gis politique, mu jaar gauche ma jaar droite, mais voulant faire plaisir au prince ou bien au roi tax nga toog fa di fen. Attention, yaa ma xamul mais say kilifa xam nañ ma, yow yaa réew.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara li mu wax ki nga xam ne moo di Abdou Diallo, di ngeen ko. Kii di Abdou Diallo nag dafa nekk koo xamante ne nii dafa bokk ci ñiñ dajale ci Sen TV, muy dal ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara wala di dal ñenn ñi comme ni ñeen di woowee kër dof yi. Ak Ahmed Aïdara nag wax na ko loo xamante ne nii ñu bëri xamuñu ko woon. Yàq na Abdou Diallo lu mel ni xeme, wax ni kat kii di Abdou Diallo boo amoon ngor du toog ci fi nga xam ne moo di télé Bougane, parce que lu mu yëkkut ki nga xam ne moo di Bougane da koy fàtte, rawatina ci troisième jabaram bi. Lu ne wax na ko ki nga xamante ne nii moo di Bougane. Kon nag Abdou Diallo wërta mën a toog ki nga xamante ne nii moo di Bougane wërta mën a nangu ñuy toog ci télé bi di ko yàq moom ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, lu doy waar. Parce que nag lu mu dee dee Ahmed Aïdara yàgg na fa te kenn musta dégg nag Ahmed Aïdara wax dara Bougane wala mu koy sànni xeer wala muy dal ci kawam. Kon nag warul woon a nangu ki nga xam ne moo di Abdou Diallo di toog ci teleem di yàq koo xamante ne nii muy Ahmed Aïdara, di ko yàq lu mel ni xamee nekkul yoon, parce que ki nga xamante ne nii nag moo di Ahmed Aïdara jiwu ko ki nga xamante ne nii moo di Bougane, parce que Bougane nag waxul dara ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara, mosu ko wax dara ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara mosu wax ci dara li nga xam ne moo di Bougane. Mais bëgg lu neex Bougane warta mën a tax ngay dal ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, donte nag Ahmed Aïdara moom Géejawaay la nekk, waaye nag wax ni Ahmed Aïdara du journaliste, loolu moom duñ ko mën a nangu. Waaye naan kay jaarut formation yi nga xam ne fi la journaliste di jaar, mais Ahmed Aïdara ñëpp nangul nañ ko journaliste, ndax képp kuy kilifa ci Sénégal, képp koo xam ne kilifa nga ci Sénégal, kii di Ahmed Aïdara toog na ak yow wax ak yow. Moo tax ki nga xamante ne nii moo di Abdou Diallo am na leneen lu war a wax mu des kii di Ahmed Aïdara du journaliste. Ahmed Aïdara bu du journaliste, kan moo nekk journaliste Sénégal? Parce que fi ñëpp jaar rek fi la jaar, te rawatina télé yu mag yëpp bëggoon nañ ko mel ne Ahmed Aïdara. Te yaakaar naa tey jii bu soxla woon li nga xam ne moo di liggéey, du nekk koo xamante ne nii day toog du am fu mu liggéeyee, ñëpp ko soxla, rawatina nag mairie Guédiawaye, waa Guédiawaye wóolu ko fal ko. Kon liñ ko war a def mooy ñaanal ko li nga xam ne moom la ko waa Guédiawaye fal, ñu gis ko ci l'essentiel daal. Guédiawaye fal nañ ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara, ndax Ahmed Aïdara liggéey na ko dara wala liggéeyu ko dara, loolu waa Guédiawaye ñoo ko yow, mais du nekk ñun. Ahmed Aïdara daal liñ koy def lu dul di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko xamal ni ko kat ki nga xam ni moo di kii di Abdou Diallo, li ko Ahmed Aïdara wax nekk na lu doy waar. Bougane nag moom dafa nekk koo xam ne moom à chaque fois day génn di dal Tey nag moom bi ngi génn dal ñi nga xam ne moo di Walfadjri. Lan moo tax Bougane dal ñi nga xam ne moo di Walfadjri? Nekk na lu doy waar, parce que Bougane nag moom dafa nekk koo xamante ne nii moom du bàyyi, du maye dara, du maye dara. Ndax ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara moom day rus wax ki nga xam ne moo di Bougane dara, mais Bougane moom nekk koo xam ne moom fas yéene wuta maye dara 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 dara. Moo tax tey Walfadjri la dal, ndax Walfadjri ñoo bokkut ci grève bi nga xam ne moom la journaliste yi doon def. Moo tax kii di Bougane ñëw dal ci ki nga xam ne moo di waa Walfadjri. Lan moo tax Bougane dal si nag nekk na lu doy waar. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, tey like, tey partagé. Di leen wax fii la lépp di leere.